Tëgg Gueye ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Non, naka jël Naka jël 77 la 446 48 16.
Mu ngi noonu kon mbokk.
77 446 48 16.
Mu ngi noonu comme mbokk Mbaye Tëgg Gueye, bu fekkente ne dégg nga ko rek, mën nga jël numéro de téléphone Jimbori, bu ko defee su paree émission nga
Moom te moom doon mbay mbay toog toog géy looy tëdd mbay yow tamit.
Yàlla baax na. Fatma Ndiaye Fouta Tampi moom dafa génn bërki démb, daal def benn live moom it sur TikTok, di wax que ni rek dafa sonn ndax waa sénégalais yi ñi nga xamante ne ay patriotes lañ, ba léegi nii mënuñoo nangu ko ni rek moom lu mu doon wax ci Ousmane Sonko rëccu na ko te sonn na boobu ba léegi ñu ngi koy woo, ba sax mujj gi am ay nit yi partage numéro de téléphone am, bañ koy yónnee ay porno, ay menaces, wax ju nekk mu ngi koy jot. Dafa sonn bay jooy moom, jooy yu métti ndeysaan ci réseaux sociaux bi, ñëpp ko yërëm. Je pense que li ni mel moom yëg nga ko, sa xarit la.
Waaw, non, Fatou moom sama xarit la.
Sa xarit la moom, wax dëgg neex Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, mais bu nee day jot ay menaces te dañ koy yónnee ay film porno ak dinaan ko nangam ak nangam, pour man du dëgg.
Ah, lu tax?
Non, Fatou day showbiz te bu dee day jooy, li ko naqari waxu leen ko.
Fatou, nga baal ma nag, mais il faut que marié.
Déggoo ma, li ko naqari waxu leen ko.
La bokk naqari.
Non, xam nga léeg-léeg nit mun naa ñëw ci internet bëgg a wax li muy jooy, far yeddaat boppam wax leneen.
Wax leneen. Waaye léegi man Fatou mu ne Fouta Tampi moom nee na léegi nekkatu si Macky, mu ngi si Sonko. Te nee na na Sonko nañu voté Sonko parce que patriote yi bàyyi leen jàmbur.
Déggloo ma, dama Déggloo ma, xoola patriote yi muy wax noonu.
Dégg naa la bu baax.
Billaahi wallaahi woowuñu ko.
Amuñu temps.
Bil moom am woowuñu ko. Xoola man ni ma xamee patriote yi. Ah, pare nañ ci yooyu. Wax dëgg Yàlla, xam nga léeg-léeg réew mi dafa dem ci affaire boo xam ne maane. Dafa am ñoo xam ne saa bu ñu leen bëggee fàtte fàtte, dafa am fu ñuy coller seen bopp pour ñu fàttaliku leen. Loolu moo fi nekk.
Dëgg la.
Mais wallaahi nit ñi jóge nañ ci loolu. Jóg pour woo ko nii di ko saaga ay affaire yooyu. Vraiment Fatou sama jigéen la, mais du dëgg.
Fatou, ma damay invité en direct ndax kenn du ko woo ba jot ko.
Dégg loo.
Maa ngi lay invité en direct nga ñëw ñu yaatal lii si plateau
Man sama xarit la, mais gëwuma loolu. Ba pare patriote yi pour woo ko naan dañ koy wax lii ak wax lee.
Di ko Menacé.
Ak si Ousmane Sonko la bokk ak yooyu. Gis nga Ousmane Sonko kenn mënul bokk ci moom, xamoo loolu. Da si Sonko laa bokk, bokkoo ci Sonko.
Ah.
Waaw, xam nga si lan ngay bokk? Pastef ngay bokk, Sonko noo ciy bokke?
Waaw, moom loolu la wax.
Dégguloo ma, dama ne xam nga ñu bëri ci seen communication dañ siy juum.
Dañ siy juum, Sonko Nit la.
Ci Sonko laa bokk. Mun ngaa fexe ba sant Sonko. Yow ci Pastef ngay bokk. Mais Sonko kenn du bokk ci moom.
Dëgg la, nit kese la de.
Mais man Sonko laa noo doonee Sonko.
Nga naan Pastef laa.
Pastef laa bokk, nga am carte nga dem fa. Jeex na. Ba pare ma wax la dara. Réew mi nag na nga ko bàyyi xel. Commencé nañoo changer yére di sol yére te doo leen ko yëg yéen.
Di cuub seen drapeau.
Non, xoola fu ñu toll nii. Tey kasin bi nekkoon fii. Kasin boobu dañoo changer yére toog doo leen xàmme. Waaw. Xam nga barki démb dañoo lancé projet bi.
Waaw.
Du noonu?
Lancé nañ ko kay.
Léegi bi ñu lancé projet bi ba pare. Léegi yow bu doon yow la maane loo lan nga ciy xalaat?
Li ma ciy xalaat?
Waaw.
Dama bëggoon vision Sénégal vision 2050 ñu tëjee ko, moom mooy dernier point bi.
Ñu.
Moom mooy dernier point bi.
Ah.
Sénégal vision 2050 Moom la ñuy tëjee.
Baax na, amul problème, dinaa la ci wax dara tamit. Mais en tout cas daal li ma lay wax te wax la ko mooy Fatou moom gëwuma ko, parce que Fatou yàgg naa jooy, ay jooyam miin ngeen ko.
Ay waay.
Non déedéet, fa waxal rek, non danga ma dam waxal rek.
Nangu naa.
Ñun ñii bu ñu sañoon laa wax de, bu ñu sañoon Fatou day créer mouvement am. Dëgër ci li mu dëgër, woote li mu war a woote, parce que lu jigéen doon fii Fatou war na koo mën a doon. Kenn ëppalewu ko fi.
Dëgg la.
Fuuta nekk ci ginnaaw mu doxal Fuuta gi. Waaw, mais boo ñëwee nañu Fuuta Tampi, waa Fuuta yépp nekk ci ginnaaw, nga dem ba mu yàgg ndekete Fuuta Tampaani.
Tampaani.
Yow nga jóge waat foofu ñëw, xam nga waxaat ay wax, loolu jàll, ñu nekkaat fi di lijjanti leneen ak leneen lu ne nga dugg ci. Xam nga ñun do xam nga tey ma wax la benn affaire tey jii, buñ toogoon nii rek nga bëgg ma identifier Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Tey jii comme nee na bokkatul Pastef.
Nee na bokkatul APR.
APR.
Pastef la bokk. Léegi est-ce que APR amoon na fa carte?
Waaw, loolu tamit question la de.
Léegi est-ce que Pastef bi mu bokk ndax am na fa carte?
Amul carte, nee na léegi Sonko la àndal.
Waa léegi Fu Faatu moo xam nga Faatu ban parti la bokk? Mooy fu mu.
Fu mu.
Fu mu la bokk.
Faatu fu mu foo féete.
Waaw, dama ni xawla affaire dof dof lu daal, affaire jooy. Victimisé wu. Yooyu moo war a dañ ci réew mii. Du dëgg. Te bu dee ñun dañoo nit dafa war a ñëw jooyal ñu, ñu yërëm ko. Nañ yërëm xale yu ndaw yi nga xam ni seen ëllëg xamuñu fuñ jëm. Parce que métier amatu fi, Jakarta rek la ñuy dawal.
Cak-cak.
Jakarta dangay jàng ba yëy këyit mu doo mujj lu dul Orange Money mbaa Wave.
Billaay, te commission yëpp wàññeeku.
Yeewum fajar bépp jëndum kaye mi yëpp Wave ngay mujje mbaa Orange Money.
Billaay.
Yooyu du nañ yërëm xale yi.
Nañ leen yërëm.
Mais magum jëmm mu toog dem ba dund ba war a yiir aar xam ni ngay wutee xaalis patuloo làggi woo ngay toog di jooy, nit ñi naan dañ lay di la jooyle. Ñi lay jooyle yépp lool li nga naroon lañ nar da nga leen cee jiitu. Nañ dimbale nit ñi.
Kër foog dañ dimbale dëj.
Li fi wàcc ci taw rek daa doy nga bëgg a jooy di ñu dollil ndox.
En tout cas sénégalais yëpp, rawatina jigéen ñi sax, dañ ko doon jàppale si li nga xamante moom mooy TikTok bi support.
Dama ni Xoolal, loolu moo nekk ci réew mi ba jeex tàkk. Jigéen ñëpp koo ci gis ubbi na compte TikTok, ku jooy ñu jooyle la wala ñee di weddi ñi, ñee di kontar ñee. Léegi daanaka TikTok sax mun nañ ko jël def ko jëkkër. Comme ça ba pare man mënuma comprendre ay nit nekk ci internet bi ñu war leen a mën a wax dëgg, waxuñu leen dëgg.
Waxuñu leen dëgg.
Parce que da ngay gis jigéen boo xam ne ci internet bi lay nekk. Du am jëkkër, amul dara. Nekkaat fi di baraj baraj yi ñii dugg ci live bi, xanaa ñooñu ñëpp amul ku ko ci nopp mu takk ko mu dimbali ñu dem ba nit ñi ñu féex. Ah.
Ay.
Xoola bu njëkk ba ñàkk jëkkër rek kaa la woon. Mais léegi defuñu ko kaa sax.
Léegi du problème.
Du léegi du problème naan ay nit amay saaga nga def ko kaa. Léegi xoola ay nit a lay saaga, kan moo la saaga?
Moo jaaxal.
Boo nee patriote yi, patriote mooy kan?
Waa Pastef fii xanaa.
Ah.
Waa Pastef.
Déedéet, xoola patriote mun nga xoola mun nga un vrai patriote bokkul Pastef.
Un patriote c'est un Koo xamante ne réewam la bëgg.
Xam nga loolu. Xoola Vrai patriote bokkul Pastef. Xam nga kan lay bokk? Lépp lu arrangé réew mi mu bokk ci. Xam nga loolu saagante bi ñuy def nii, léeg-léeg gars yi di saaga ko am maanaa sax.
Dëgg la.
Mais defar sama côté mooy tax njàmbaaru Maane ci journaliste du ma nangu ku ko wax sama kanam, ndax lan? Damay contre Maane. Munta nekk, mun nañu bañ a juboo, mais sa li nga mën Maane ma nangul la ko.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ñàkk a nangu gi moo indi jafe-jafe bi yépp. Xoola ñi bokkoon APR yépp, genn wàll gi topp Macky Sall. Xoola li daaneel Macky Sall, Macky Sall sax mi ngi koy doog a comprendre parce que dafa am ay faux type yu toppoon ci moom. Lekk xaalisam ba mu jeex. Billaay Wallaay.
Dem seen yoon. Ndeysaan.
Wor ko. Xool diggante Macky Sall biñ ko fi follee 3 fan mu jeex tàkk, warul mën a jeexee noonu.
Déedéet.
Ni mu amee woon yaram, 3 fan la Macky jeex tàkk, peer mel ne ba bal bu ñu peeral. Ah, war a koy def ni war mën na laa jeexloo tàkk de. Gis nga boo amee problème ab nekk pata yooyu bëgg a régime jaru ko, yow demal ci sa nit mu wor la rek nga xool da ngay peer ci saa si. Ñoom nii ñu bëgg a def Macky Sall, gaa yi mi bëgg a songaat Sonko naan si Sonko laa bokk. Nee leen Sonko yorul réew mi, Diomaye yor réew mi.
D'accord, Diomaye yor réew mi, Sonko yorul réew mi.
Waaw.
Balaa ñoo jëm si li nga xamante mooy suñu dernier point par rapport ak Sénégal vision 2000.